Accident yi am ci biir géej gi tax nag ab Cap Skirring daal di fay amal ci ab lël, ndax ne ñoom bokk nañ ci ñi ci gën a lorule. Am na 6 ci ñoom ñoo xam si dal nañ ci faatu. Ñàkk a sàmmoo nag ak li ñu leen di digal bu ñuy dem géej bokk na ci la ko waral, Lamine Ba.
Diggante janvier ak avril 2024, boo seetloo, 6 nappkat la seen bakkan rot fa nga xam ne nag moo di Cap Skirring. Bokk na li la gën a waral mooy li pêcheurs yi ñàkk sàmmonteeg li nga xam ne moo di mesure sécuritaire yi nga xam ne dañuy faral di leen ko jàngal.
Prosper Badiane, président du quai de pêche. Bon, ren am nañu 6 nit yoo xam ne dañu wàññeeku ci ñun. Te loolu lu ko indi moom mooy que duñu sol gilet. Parce que ñëpp ñu gis seen niw yi dafa fekk yoruñu gilet. Na koo xam ne ni ba léegi gisuñu ko.
Xeex loole moo tax jóg li nga xam ne nag moo di direction la protection et de la surveillance des pêches. Ba tax na am nañu ab ndaje doon ci tàggat nappkat yi nga xam ne ñu ngay yeewoo fa nga xam ne moo di Cap Skirring.
Assane Gueye, je suis inspecteur des pêches à la direction de la protection et de la surveillance des pêches. Di waxtaan ak ñoom ci nu ñuy def pour mën a gën a sécuriser le pêcheur artisan, parce que gis nga ne, comme tous les Sénégalais, que géej gi bari na ay accident et cetera. Donc pour ñu xeex ak loolu, il faut ñuy def ay sensibilisation yu mel nii pour que pêcheurs yi mën a jël seeni motuwaay bu ñuy dem géej, yóbbu tout ce qu'il faut, lu mel ni gilet de sauvetage, lu mel ni joow, lu mel ni GPS, pour que bu problème amee ñu mën leen secourir.
Mu doon ab jotaay bi nga xam nag ñi nga xam ne ñoo nappkat yi rafetlu nañ ko, ndax ci jàpp nañ ne jëlee nañ ci ngëneel.
Khalifa Gueye, président pêcheurs yi. Waa lii sant nañ ci Yàlla bu baax. Xam nga ndimbal la ci ñun, parce que sa biir métier su fekkente ni gis nga ku ñëw di la dimbali pour nga gën a am moyen, kooku war nga ci sant Yàlla. Lu nga xamante ni yow yaa ko waroon dem jàngale ko sa bopp, su nit jógee déplacé ñëw ba yegsi si yow di la ko jàngal, kooku moom da nga ko ciy sant bu baax a baax.
Cap Skirring, boo seetloo li ñu fay nemmeeku ci ay accident dafa bëri lool, rawatina ci li nga xam nag moo di géej gi. Nguur gi ànd ceeg waa direction de la protection de la surveillance et des pêches ci njàppandalu SENREM fas yéene jublu bu baax a baax ci li nga xam nag moo di sensibilisation bi ngir xeex phénomène boobule. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Lamine Ba. Biodiversité bi fii nii ci Sénégal dafa menacé. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu alam bi ak transition économique moo ko daal di xamle. Daouda Ngom nekkoon ca Ndar Géej ngir nag bés bi nga xam si moom la ñu jagleel loolee ni ki tey ji, ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Agrément boobu nag, njëriñ li mooy dafay tax benn ñu mën a xam kan mooy ESS ak kan moo ko nekkul. Su ko defee, bu ñu xamee ñi ko nekk, ñun dinañu permettre ñu mën di leen suivre, benn di leen encadrer, di leen jàppale. Jàppale bi nekk na ci fànn yu bëri. Mën na nekk appui boo xam ne day nekk organisationnel, mën na nekk appui institutionnel, mën na nekk appui technique, comme mën na nekk appui financier. Boo ko defee ba pare, di nga mën a xam nag ñooñu naka nga leen di toppee. Leneen li it mooy dina tax ñi nga xam ne bëgg nañu ñu jàppale leen ci ministère bi, ñoom ñu mën a fexe ba ñoom it ñu wuyu ci sart yi ñu teg pour am agrément bi, ndax ki ko am du niroog mukk ki ko amut. Day tax ñu mën a xam ni ñuy lëkkaloog yeneen ministères yi ba ñuy taxawal projet yu demee ne Fonds national de crédit pour les femmes ak Fonds de l'entrepreneuriat féminin. Yàlla dafa dogal mu fekk ma fi, mais projet yooyu yëpp boo xoolee, boo fa demee ba tey jii, soo leen laajee ñaata la ñu recouvrer ci bor, maanaam benn dina jafe loolu ñu wax la ko, ñaareel ba balaa ñu la ko wax dina sonn. Yooyu nag dafa nekk yoo xam ne wax dëgg Yàlla, kuy liggéey te bëgg résultat mënoo sukkandiku ci loolu. Su ko defee ñun nag rupture boobu la ñuy indi. Moo tax ñu ne léegi dootuñu fi financer kenn financement bi niroo séddale individuel di nga am, mais dañ lay lëkkale d'abord ab coopérative. Nga xam xaalis boobu bu ñu la koy joxit, coopérative dina xam ne yow yaa ko moom, waaye coopérative bi moom mooy mën di xool ndax fii yaa ngi koy awale fi mu war a aw wala ndax aw na fa wala awul fa. Beneen bi it mooy dañuy mettre en place des volontaires. Volontaires yooyu nag, ñoom lépp lu ñu financé dinañ ko xam. Détournement yi ak li ñuy wax déperdition, xaalis bi seey léegi dina mën a wàññeeku, ndax ñoom dañuy nekk interface diggante ñiy am financement yi ak mutuelle yi wala banque yi ak ñun ñi nekk au niveau central. Su ko defee dañuy jox temps réel lépp li nga xam ne dañ koy def.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Projet de loi d'orientation bu jëm ci autonomisation économique ci jigéen ñi, démb la ko président de la République Bassirou Diomaye Faye wax kon ci conseil des ministres. Jigéen ñi nga xam si nag dañuy yëngu ci wàll wi, dañ na leen ci jox ñenn ci ñoom kàddu gi, ñu rafetlu ko, waaye nag ne fexe ba dogal yi nga xam si nag fekkoon na ko fi te ñu jotoon ko jëflanteek nguur gi fi nekkoon mu daal di dox mooy nekk li leen gënal. Abdourahmane Diallo.
Donte sax am na ay projet ak ay programme, waaye soxna yi ba léegi lu jëm ci mënal seeni bopp ci yenn yi jafe-jafe la ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi nga xam ne dafa ëmb soxna yi. Roxayatu Gassama moo fi jiite woon Conseil sénégalais des femmes.
Certaines lois yi nga xam ne xëj na moom itamit day freiner jigéen ñi jëm ci sunu ay aada ak ay cosaan, ay normes, ay doxalin yi nga xam ne muy ci biir société bi, yi nga xam ne xëj na yu bëri dina gàllankoor jigéen ñi, ba ci alphabétisation, parce que Loolu aussi dafa nekk élément bu am solo.
Muy yokk di ñaax kilifa yu bees yi ñu fexe ba programme yi nga xam ne tëral nañ ko te nguur yi fi jógee def ko, ñu càmbar ko.
Teg nañu ay kuréel yu bari yi nga xam ne soo ko mënee lim, bu ma ci mënee jël ñaar wala ñetti exemple, jëm ci DER, jëm ci Fonds 6, jëm ci Fonds national promotion entrepreneuriat féminin, jëm ci stratégie nationale pour l'autonomisation économique des femmes et des filles.
Soxna yi di rafetlu dogal bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye fas yéene na ko jël ngir amal ab loi bi nga xam ni dafa jëm ci wàllum taxawu soxna yi ngir ñu mënal seeni bopp, waaye ñuy fàttali ni waaye jafe-jafe bi mooy respecter loi yooyu. Nicole Gakou mooy njiitu kuréel bi nga xam ne moom la ñu woowee Union des femmes chefs d'entreprise du Sénégal.
Donte baax na, mais lan la loi bi di am lu ëpp lii nga xam ne li cadre légal bi mu ngi fi. Yaakaar naa ne tey li ñu gën a soxla mooy que loi bu ñu promulgué, nañu am décret d'application yi. Waaw, loi sur les PME jaaroon na fi, mosuñu am décret d'application, te am na ci fort volet bu mag pour jigéen ñi. Autonomiser économiquement et socialement jigéen ñi, suñu réew yi mënuñu ko bañ a def. Li ñuy wax enjeu crucial de développement la.
Soxna yi li ñu bëgg mooy nguur gu bees bi di waxtaan ak ñoom, waaye bañ a waxtaanee seeni mbir te ci lu ñu fekkeewul, ndax mbébét bi nga xam ne nguur gi am na ko ci ñoom ñu mën koo njariñoo.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ministère bi ñu dénk jigéen ñi sax mu nga woon ca Mbour, jaarale ko ci programme Promoville ngir nag financer lu gàtt gàtt 200 jigéen yoo xam si ci wàllu soppar ñi liy jóge ci géej gi ba mën caa nag liggéey. Lu toll ci 50 million ci xaalisu CFA kon lañ leen jébbal. Ndeye Mati Dieng.
Ay jumtukaay liggéeyukaay la yoo xamante ni buñ ko xaymaa toll na ci 50 million. Ñu daal di koy jox nag GIE bokk liggéey bu Mbaling bi la nga xamante ne 2000 soxna ñoo ngi ci. Nguurub Sénégal ànd ci ak Banque africaine de développement. Bu ñu sukkandikoo ci Maimouna Dièye, di jëwriñ bi ñu dénk wàllub njaboot gi ak dimbalante.
Autonomisation des femmes ci accompagnement yii la. Entrepreneuriat daf ci bokk, te ci biir entrepreneuriat am nañu programme yoo xam ne du yàgg di ngeen ci déggoog ñun, muy li nga xam ne mooy crédit aux femmes, defal leen ko ci ay taux yoo xamante ni bu ñu newul zéro yi du sori zéro. Foog naa ne dina am solo lool.
Soxna yi la nga xamante ni kon ñoo nekk fii la ci département bu Mbour ne yële jumtukaay ñu leen jox dina leen dimbali bu baax gën a ñoŋal seen liggéey. Binta Sène moo jiite GIE bokk liggéey bu Mbaling.
Matériel bi ku ko gis xam ni dina gën a améliorer suñu liggéey, ndaxte am nañ fa serre yoo xamante ni presque ay clé yu ñu def ci biir serre bi nekku fa woon. Congélateur yi da ngay liggéey ba jant su nga war a ñibbi, doo am noo def jën bi. Bu ñu waxee transformation moderne qualité, defe naa ni jën yi waxta nëpp la muy yàq.
Mouhamadou Ba nekk responsable de l'appui institutionnel ci Promoville di dikkaat ci bàyyi xel bi nga xamante ne bàyyi nañ ko xel soxna yi la ji soppar ñi liy jóge ci géej.
Lii nag jéego la, jéego boo xam ne tey Promoville def na ko, mais à titre d'exemple pour nañ liggéey ci liggéey boo xam ne ku ñëw ëllëg dina xam ne ko yu nu mel ku leen ko jox nañ gën a sori ci seen taxawaay, nañ gën a sori ci seen liggéey, parce que am na bërëb yu ñuy dem ba tey neen baal ma, mais keccax bi bu ñu koy def dañ koy suul di ko lakk.
Jëwriñ bu ñu dénk wàllub njaboot gi ak dimbalante di xamle ni dinañu gën a bàyyi xel département bu Mbour, amal fi ay yëngu-yëngu yoo xamante ne dafay gën a ñoŋal nekkinu askan wi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Am na itam 52 kuréel yoo xam si ci wàllu économie sociale ak solidaire la ñuy daal di yëngu. Ñoom itam tey jii jëwriñ ji ñu dénk wàllu microfinance ak économie sociale ak solidaire daal dina leen di joxe agrément. Nekk nag tukki nemmeeku boo xam si moom Aliou Dione ci boppam moo fa demaloon boppam ca Tëngéej. Ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Agrément boobu nag, njëriñ li mooy dafay tax benn ñu mën a xam kan mooy ESS ak kan moo ko nekkul. Su ko defee, bu ñu xamee ñi ko nekk, ñun dinañu permettre ñu mën di leen suivre benn, di leen encadrer, di leen jàppale. Jàppale bi nekk na ci fànn yu bëri. Mën na nekk appui boo xam ne day nekk organisationnel, mën na nekk appui institutionnel, mën na nekk appui technique, comme mën na nekk appui financier. Boo ko defee ba pare, di nga mën a xam nag ñooñu naka nga leen di toppee. Leneen li it mooy dina tax ñi nga xam ne bëgg nañu ñu jàppale leen ci ministère bi, ñoom ñu mën a fexe ba ñoom it ñu wuyu ci sart yi ñu teg pour am agrément bi, ndax ki ko am du niroog mukk ki ko amut. Day tax ñu mën a xam ni ñuy lëkkaloog yeneen ministères yi ba ñuy taxawal projet yu demee ni Fonds national de crédit pour les femmes ak Fonds de l'entrepreneuriat féminin. Yàlla dafa dogal mu fekk ma fi, mais projet yooyu yëpp boo xoolee, boo fa demee ba tey jii, soo leen laajee ñaata la ñu recouvrer ci bor, maanaam benn dina jafe loolu ñu wax la ko, ñaareel ba balaa ñu la ko wax dina sonn. Yooyu nag dafa nekk yoo xam ne wax dëgg Yàlla, kuy liggéey te bëgg résultat mënoo sukkandiku ci loolu. Su ko defee ñun nag rupture boobu la ñuy indi, moo tax ñu ne léegi dootuñu fi Kenn financement bi ni doo séddale individuel di nga am, mais dañ lay lëkkale d'abord ab coopérative nga xam xaalis boobu bu ñu la koy joxit, coopérative dina xam ne yow yaa ko moom, waaye coopérative bi moom mooy mën di xool ndax fii yaa ngi koy awale fi mu war a aw wala ndax aw na fa wala awul fa. Beneen bi it mooy dañuy mettre en place des volontaires. Volontaires yooyu nag, ñoom lépp lu ñu financé dinañ ko xam. Détournement yi ak li ñuy wax déperdition, xaalis bi seey léegi dina mën a wàññeeku, ndax ñoom dañuy nekk interface diggante ñiy am financement yi ak mutuelle yi wala banque yi ak ñun ñi nekk au niveau central. Su ko defee dañuy jox temps réel lépp li nga xam ne dañ koy def.
Ñu wax ci passation de service ca SONES, weccalantey lenge dox ci kon directeur bu bees bi Abdoulaye Niang mi nga xam si nag daal dinay jël fonction tey jii ci ki nga xam si nag moo fa nekkoon di Charles Fall mi jàpp ni moom la ko waroon def na ko fa. Ki ñëw yees nag rafetlu ko ba noppi ne moom itam dina def kemtulaay kàttanam ba doxal SONES ci ni nu ko sàkkoo ci moom. Nafissatou Sylla.
Joxante lenge bi gannaaw 10 at bu mu toog ci boppu direction générale bu SONES, mu am bilan boo xamante ne bëri na tey ñu ko doon rafetlu ci liggéeykat yi. Charles Fall, ñëpp di koy tàccu, di dellu si waat ci réalisation yi nga xamante ne amal na ko ci magistère am.
Les 39 contrats du PEPAM.
39 contrat ci programme eau potable assainissement du millénaire bouclé nañ ko, même su dee amoon na retard bu baax. Li ci des nag bëri na, war ñoo yóbbu ci premier volume KMS 3 ci 2021. Programme bi tax na ba quartier yu bëri am ndox. 175 forage tabax nañ ko, 70 yi fii ci Dakar képp la. Tenté nañ ko ci KMS 3 ak usine de dessalement d'eau de mer, premier château d'eau Rufisque. Yooyu yëpp ay réalisation.
De Guédiawaye.
Directeur général bu bees bi di ingénieur hydraulicien, nekkoon liggéeykat ci SONES, bokkoon itamit ci xolu KMS 3. Tey jii nag firndeel na ni dina def kéem talay kàttanam ba liggéey bi nga xamante ne SONES moom la soobu mu gën ko lawal. Abdoul Niang.
Mon propos portera essentiellement donc.
Suñu liggéey dinañ ko doxal ci bëgg-bëgg kilifa yi ngir développer secteur bi, waaye itam askan wi niñ ko bëggee, ñu ànd ceeg ay professionnels yu nekk ci secteur bi ak ñëpp ñoo xam ni war nañ laale ci mbir mi. Li ñu sant ni naka la ñuy def ba doxal ko ni mu waree. Li ci wóor ba wóor mooy infrastructure hydraulique yi SONES ni mu ko yoree dañ ko war a càmbaraat bu baax a baax mu gën a ñoŋ. Objectif final bi nag mooy ñu am solution yu mucc ayib, meilleure technique ak meilleure pratique ngir askan wi yëpp mën cee njëriñu.
Technique, économique, sociale et environnementale.
Ci wàllum social nag, am na acquis yu bëri yoo xamante ne personnel bi xeexoon na ba am ko. Syndicat liggéeykat yu SONES di ñaax directeur général bu bees bi yooyee ñu am ba noppi mu gën ko suuxat.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wëyal wax kon ci sàcc yi ni nu sonale lool waa Ndukumaan Kaffrine. Nee nañ li ñu leen sàccal ëpp na 114 million ci xaalisu CFA. Ñoom nag ñu ni fi mu toll nii faw kilifa yi daal di leen ci dimbali. Nday Awa Bey.
1696 ci diggante xar ak li di bëy, 30 fas, 104.
Ci xayma lu ëpp 1800 ci ay jur lañ daal di càcc ci at mile ci gox goxaat yi nga xamante ni nag ñoom ñoo fare ci Kaffrine. Li ni mel waral ba baykat yeeg sàmmkat yi nga xamante ni nag ñoo fare ci collectif Aar Sunu Moomeel daal di gën a fësal seen njàqare.
Mëntuñu nelaw guddi, mëntuñu nelaw bëccëg. Ñu ngi yóbbu suñu alal, dañu toroxal, dañuy def lu ne.
Dañuy dem bay leb banque yi da jënd jur, ñu ñëw da sàcc jur gi. La nga naroon a fayee banque fu nekk da nga fa dugg. Loo dencoon démb nga génnee ko tey jaar ko pour banque bi. Te loolu sàcc gi kese nag. Ñu ngi menacé, métti na, métti na trop. Ku ñu dimbali ñu jël.
Ñoom ñi leen nag li ñu bëgg leen képp la mooy ñu gën leen a may doole, waaye itam jàppale leen ba nga xamante ni daanu gën a mën a xeex bi le phénomène. Bassirou Ba.
Bu fekkee ne ku yar sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, dafay ëpp pour ñu nañ xalaat pour yar. Li ñu fi gis nag doy na waar, te ñu ngi tàllal loxo kilifa yi ñu toog ak ñun, ñu waxtaan ak ñoom ci solutionné ko, ndax bu dul loolu léegi tey ñun du ñu am lu ñu tabaskee, xalaatuñu ko, waaye lu ñu bayee duñu ko xalaat. Nañu fexe ba lii fi am nañu ko fi jëlee.
Ñoom ñi fare ci 31 dëkk yi nga xamante ni ñoo nekkee ci département bu Kaffrine di tàllalaat loxo nguur gi yees ki ngir ñu daal di appliquer loi bi nga xamante ni nag moo tënk lépp lu ñeel càccum jur gi, waaye itam gën leen a yokk doole ba ñu am xar yu doy ci tabaski bi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Awa Bey. Directeur exécutif Club des investisseurs du Sénégal wax na nag ci ñu baree bari li ñu yëkkati ay kàddu ne bopp réew mi fi mu toll nii ay inspecteur des impôts et domaines ñoo fa daal di nekk. Mu jàpp ne nag loole xel ñaar mën na ci am, ndax ñoom daanaka jàpp xaalis dugal seen poste rek la ñu daal di xam.
Tax mu yëkkati ay kàddu, moom directeur exécutif Club des investisseurs du Sénégal di Abdoulaye Ly. Lii aslëf la ci waxtaan wu yaatu mu seq ak Makumba Bey, ndax mooy nekk gan gi.
Dégg naa wax yooyu ñu naan inspecteur des impôts la, premier ministre inspecteur des impôts la, directeur des impôts inspecteur des impôts, directeur général port inspecteur des impôts.
Ak ministre des finances.
Ak ministre des finances bi de inspecteur des impôts la. Maanaam daal ñoom ñoo yore ngànk nguur gi. Ñooy décider. Waaw, loolu mun nañ ci am ragal tuuti. Parce que impôt, inspecteur des impôts, li Michel-Ange doon wax, dañuy def recettisme, mooy li ñu xalaat rek mooy jàpp xaalis dugal seen poche. Waaye man jàkkaar jàpp naan tamit xam nañu enjeu yi. Lu ñu nekk inspecteur des impôts, c'est bien. Mooy que ni inspecteur des impôts aussi da ngay rationaliser les recettes. Man maa ngi xaar si ñoom ñu fexe ba impôt bu ñuy collecté bi du yem ay si quelques Sénégalais rek, mais ñu répartir ko sur tous les Sénégalais ak tous les secteurs.
Loolu yàgg nañ ko dégg de, mais mosut a soppi ko.
Moo war a am nag, moo war a am. Gis nga bu ñu bëggee, gis nga équité fiscale dafa am, mooy ki war a fay lu mu war a fay mu fay ko. Gis nga yow ak enseignant bi, xam naa ne bokk leen statut. Parce que yow yaa ko gën revenu, yow yaa ko gën salaire bi, taux bi ngay appliquer, loolu mooy équité fiscale. Ku nekk ku gën a féete kaw si am-am mu fay lu gën a bëri, waaye na ñëpp fay. Sénégal nag ñëpp fayuñu, dafa am ay quelques entreprises yoo xam ne ñoom rek ñooy fay impôt. Li ko waral nag mooy dañu am économie bu informel, bu organisé wul. Bu état bi bëggee taxé Mbay et frère wala Signaté et Bari nekk Louga, xamu leen te ñooñu amuñu sax état financier.
Ñu daaneeleeg service d'hygiène ca Touba ak li ñu taal nag ci produit yu baaxul.
23 bi, produit yooyu nag mi ngi toll ci 7 tonnes, boo koy xayma ci xaalis ëpp na 10 million. Lieutenant Cheikh Gueye moo jiite brigade spéciale d'hygiène bi nekk fii ci Touba.
Date de péremption bi dafa dépassé ak produit yoo xam ne xëy na anam yi ñu koy dencee baaxul, muy produit yoo xam ni baaxul ci wérgu yaramu askan wi. Tey loolu la ñu ñëwoon tey pour def li ñuy wax incinération. Produit yooyu bi ñu ko xaymaa daanaka yegg na ci lu mat 7 tonnes. Xaalis bi tamit day yegg ci lu mat ay 10 millions.
Bu nu sukkandikoo ci lieutenant Cheikh Gueye, produit yooyu baaxul ci askan wi, loolu ba moo tax muy sàkku daan yi ñu gën koo yokk.
Daan yi am na effet ci ñoom, waaye gis nañ ni effet bi mu war a am des na, parce que bu ñu xoolee li nga xam ne moo jëm ci wàllu code de l'hygiène, daan yi gis nañ ni mën nañ koo gën a ay defar, mu gën a doon ay daan yu gën a diis ci ñi koy jaay.
Yokk ci tamit lieutenant Cheikh Gueye di sàkku ci askan wi ñu jàpp ci xeex bi.
Képp koo xam ne yaa ngi jënd, nga jéem a xool li ñuy wax date de péremption, muy date bi nga xam ni produit bi bu ca tolloo daanaka baaxatul. Di jéem a xool tamit composition bi, maanaam li ñuy jënd xam yàqu na wala yàquwul. Loolu daal mooy message bi nga xam ne ñu ngi koy lancer population bi.
7 tonnes produit yi nga xamante ni service d'hygiène jàpp nañ ko ci atum 2023 bi nag, ñu ngi ko taale ci teewaayu sous-préfet bu Ndaam. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ndaje bu njëkk bu nar a dox ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak njiitu réewum France Emmanuel Macron, 20 fan ci weeru juin la nar a doon. Loolu nag jëm ci visite boo xam si nag ñi ngi ko daal di jagleele wàllu production vaccin ci dendu Afrique. Lu ko jiitu nag, suba ak ginnaaw suba, moom président Diomaye Faye dina dem ca Cap Vert ak Guinée Conakry.
Nuyu ñëpp.
Ñu doore ko Coupe du Sénégal, huitième de finale yi, académie les Férus du foot ak Dial Diop, mu mel ni ñoom ñoo togloo AS Douane ak Walidane.
Féru du foot lañ koy tàmbalee. Jaloore lañ def ci huitième de finale Coupe du Sénégal yi, gannaaw ñoom biñ éliminé AS Douane, dóor leen 2 bal ci dara. Club bu Lougatois bi bokk ci kon D5 daanoon bu njëkk ñaari tali ak Gelwaar bu Fatick, laata kon mu ciy teg AS Douane. Tey jii AS Douane nekk équipe bu D2 jël sax troisième place bi. Foofee ca stade Albouri Ndiaye lañ leen daanee 2 bal ci dara. Ki dugal bi di Amadou Ndiaye, 90e ak 91e minute ci njeexitalu match bi. Arif Lo, coach adjoint bu Féru du foot, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Bi mooy njëkk participation di def sa en senior, ñu ñëw ba quart de finale, kon mbégte lañ ci am. Parce que yaakaar naa ne li ñu bëggoon la pour que booy yi mën a am benn confrontation ak division supérieure yi. Yaakaar naa ne ñu booba léegi ñu ngi si suñu parcours, Yàlla dañu ci defal xéwal rek, yàlla na yàlla yokk. Boo xoolee ñaari équipe yi yëpp bu ñu ñëwee Dañoo déglu bi dafa bëri parce que ñàkk kenn mun nangul woon jaay sa match, parce que at ñëpp ku nekk daa toog xaar moo indi erreur sa morom pour mun def ko, pour ñu mën a concrétiser occasion yi. Moo tax match bi décanté wu ci fin temps bi, parce que bu match bi demee li muy gën a tiré à sa fin, ñu bëri dañuy maanaam situation yi foofu la ñuy décanté wu. On a su rester, dañoo xaw nañu nekk patient tuuti ba xaar fin temps bi pour mën a def différence bi foofu. Donc ñun suñu objectif, amuñu objectif en Coupe du Sénégal. Ñun suñu objectif premier mooy la montée en National 2. Coupe du Sénégal dañu defoon simple participation pour que booy yi mun a am confrontation ak division supérieure pour xam niveau football fu mu toll. Mais yaakaar naa ni lépp luñ ci am rek dañ koy jël, parce que bu ñu parcours boo xam ne amuñ ci woon ñu yaakaar trop, mais comme yegg si nañ ba fii, on va aller jusqu'au bout rek.
Académie les Férus du foot qualifié kon quart de finale. Ñeneen ñi leen fekki di Jal Diop, ñoom itam ñu def jaloore. Jal Diop bokk ci division régionale D5, moom itam mu daan Walidaan mi nekk leader bu Ligue 2. Al Ousseynou Sène mooy seen coach bu Jal Diop, ñu teelu ko ak Mansour Ba.
Li ñu waxante woon ma xale yi, am na benn moment rëcc na ma, defuñu ko. Waaw, mais bi ñu duggee mi-temps, ñu waxtaan ak ñoom ne leen mënu leen di jouer équipe buy dem première division, parce que moom amul dara lu muy perte si match bi. Et comme ñun dañu bëgg a bind si histoire football, et comme dañuy ñëw aussi tamit te football day siy baax nga nekk xale mu nga teel a bind, ñu ne def nga dara si équipe bi nga nekkoon. Si noonu laa waxtaanee ak ñoom. Pour ñoom il faut ñu bind histoire Dial Diop. Dial Diop bi muy doon Dial Diop, bu doon dajeex yow huitième de finale, boo amul fit doo ñëw. Donc loolu laa bëgg ñu dekkaliwaat ñun en tant que xale, soulager suñu papa yi di ñu seetaan, parce que su may gis toujours pas xaaf di ñëw, maam tuuti di ñëw, Bouba Sey di ñëw, dama koy waxtaanee xale yi entraînement ne leen ay monument football ñoo leen di ñëw seetaan, ñoo leen di gunge. Il faut ñu fas jom nag quoi, il faut ñu fas jom, góorgóorlu. Yàlla moom ñuy wërsëgal, ñu ngi koy ñaan mu dolli ñu lu mu ñu dolli rek ñu jël incha Allah ci championnat bi ak si coupe du Sénégal bi. Moom sax moo ñu tax a ñëw. Coupe du Sénégal bi dañ siy jàpp tànk rek pour ëppale ñi ñuy dajal ci championnat bi ay match, parce que koo ëppale match yaa koy gën a roode. Si noonu laay liggéeyee si xale, loolu laa leen di wax, gën leen sori ci championnat bi pour ñu gën a roode ñi ñuy jouer championnat, parce que ñi ñuy jouer championnat ñeenti match juróom ngay def, soo jàllul premier da ngay toog. Ñun depuis boobu gagné nañu huit matchs avant ñuy ñëw 32e de finale. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi dem quart de finale. Ñu ñaan suñu boroom kii di toog quart de finale nañu ko jox, ñu gagné ko mu toogaat, ñu dem demi finale.
Al Ousseynou Sène kon di séentu demi-finale yi. Al Ousseynou Sène di coach bu Dial Diop. Yeneen résultat yi, ñi équipe yi qualifié: Mbour PC moom dafa qualifié gannaaw bi mu témbowee Kaffrine, ku nekk 0-0 la, kenn kenn dugalul ci temps réglementaire bi. Bi ñu demee tir au but, Mbour PC dóor AS Kaffrine 4 bal ci 3. Kër Madior itam, Jeanne d'Arc daf ko daan 1 bal ci 0. Jeanne d'Arc kon, Dial Diop, Féru de foot ak Mbour PC ñoo qualifié ci quart de finale yi tey jii. Kon Serigne Saliou Seck.
Sénégal RD Congo, Sénégal Mauritanie, suba la Aliou Cissé di fesal liste bi.
Sénégal RD Congo 6 juin, Mauritanie 9 juin. Aliou Cissé ñu koy xaar kon ci liste bi mu war a fësal suba soxal qualification Coupe du monde 2026, di liste boo xam ni ñu bëri njort na ni du am changement yu bëri bu weesoo jeunes yi nga xam ni woowoon nañ leen ci liste yi mujj, di Habib Diarra ak Mikayil Ngor Faye. Njort nañ itam ne Idrissa Gana Gueye ak njeexitalu saison bu baax bi mu def contre ak Everton mën nañ ko woo, waaye Cheikhou Kouyaté moom mbir yi wóorul ak équipe am bii di Nottingham Forest ak performance yi mu fa def. Ñu teewlu ci Ibrahima John, consultant journaliste sportif ca APA News, ñu teewlu ko ci micro RFM.
Yaakaar naa ni Aliou Cissé du indi ay coppite yu bëri ci équipe nationale bi ñuy gisoon ci fenêtre FIFA bi mujj, mooy match amicaux yi ñu joué woon. Gëm naa ni li ëpp solo ci groupe bi day nekk ñu xamante ni tàmm nañ di leen gis ci équipe nationale. Ñu gis ni ci match yële passé, ay ndaw comme Habib Diarra, comme Mikayil Ngor Faye commencé nañ sol maillot équipe nationale A, wane ci nag seen bopp, surtout Mikayil Ngor Faye moom mi xamante ni dugal na benn but bu taaru sax. Donc ñooñu moom ñu ngi leen di xaaraat ci sélection bi. Ay joueurs la yoo xamante ni Aliou Cissé dafa war a wéeru si ñoom pour Coupe du monde bi ñu xamante ni ñu ngi def ay jongante pour qualifier ci, ak Coupe d'Afrique bi xamante ni aussi mu ngi ñëwaat. Donc ay ndaw dañ leen soxlaa ci équipe nationale bi, parce que gis nañ ni équipe nationale boo jëlee ñoom Cheikhou Kouyaté, Sadio Mané, Idrissa Gana Gueye et cetera, am na ci ñu xamante ni ñu ngi bëgg a yàgg ci sélection bi. Donc fi mu toll nii foog nga xalaat relève bi. Donc bu ko defee ndaw yooyu am habitude du jouer yenn match à enjeu, sous pression et tout. Bu ko defee li ngay xaar ci ñoom nga am ko. Idrissa Gana Gueye, gis nañ saison bi mu def Everton, Na leen ci ñu des ci Premier League anglaise. Moom am mën nañ am yaakaar ni dina nekkaat ci liste bi. Wante kii di Cheikhou Kouyaté moom, fële ca Nottingham Forest xawoon na metti ci moom, daanaka football lu bëri, bu fekkee sax football na. Donc joueur boobu noonu tey dina jafe loolu nga mën ko dugalaat ci équipe nationale, d'autant plus que tey ci équipe nationale bi, ci milieu terrain, am nañ ay joueurs yu bëri yu xamante ni mën nañu indil équipe nationale apport bu am solo.
Fenêtre FIFA bi nag ak éliminatoire Coupe du monde 2026 waral ba équipe yu bëri di fësal seen liste. Bokkoon na ci ñi ko def tey di Emerse Faé ak Côte d'Ivoire di champion d'Afrique yi. Kon liste bu 25 joueurs la fësal ngir seen match contre Gabon 7 juin ak Kenya 11 juin. Jàppale ni nag am na juróomi joueurs yu ci bees bokk, ñett ñi bokk ci Ligue 1 française la ñu bokk, di attaquant bu Nice Evann Guessand, latéral gauche bu Havre Christophe Opéri ak buteur bu Lorient Mohamed Bamba. Ñoom woo nañ leen, waaye itam am na champion d'Afrique yoo xam ni Emerse Faé daf leen bàyyi ginnaaw, di Serge Aurier, Ibrahima Sangaré, Charles Folly, Ismaël Diallo, Karim Konaté, Christian Kouamé ak Jean-Philippe Carasso. Ñoom woowuñ leen. Ailier bi tamit di Wilfried Zaha di jouer jamono ji ca Galatasaray, moom itam woowuñ ko. UFOA U20, Guinée dóor dóor yu métti Mauritanie 8 bal ci dara. Guinée nag daf ko dóor, di victoire boo xam ni dina tax ba mu nekkaat ci course bi ngir qualifier ci kon groupe B boobu mu nekk. Football ca bitim réew ba tey, milieu brésilien bi di West Ham Lucas Paqueta dañ ko soupçonné ne dafa kon fraudé ay match, doon ci fexe daal ba arbitre bi jox ko carton ngir ñi nga xam ni parier nañ te mu jege leen lool ñu mën a gagné ci carton jaune yooyu muy jot. Match yi ñu koy soupçonné nag bokk na ci Leicester 12 novembre 2022, Aston Villa 12 mars 2023, Leeds 21 mai 2023, Bournemouth 12 août 2023. Lucas Paqueta jot ci match yooyu yëpp ay carton jaune ci ñeenti match yooyu, waral kon ba am na ba 3 juin ngir defar défense am. Mercato di jënd ak jaay joueurs yi ak entraîneurs yi, Burnley di réclamer luy toll ci 23 millions d'euros lu mu néew néew Bayern Munich ngir mën a libérer seen coach Vincent Kompany. Jàppale ni nag Bayern dafa soxla coach jamono ji, di ko wër, fay luy toll ci 10 millions d'euros Burnley ngir ñu jaay leen, waaye ba léegi nii ñaari club yi ñu ngi ci négociation. Serigne Saliou Seck.
Mamadou Oumar Ba, gannaaw football ñu daane lekk basketball.
Basketball lañ koy daanele ak coéquipier yu Alkali Ndour di waajal bu baax a baax seen match ak Rivers Hoopers samedi bi bu 15h30 jotee. Jàppale ni nag ñi ngi koy préparé bu baax a baax ngir xam kan lañ ñu taseel ci quart de finale yi ñu jàpp 27 mai. Ñu teewlu ci coach bu AS Douane Mamour Gueye Pa bi ci micro Soda Thiam.
Ñu ngi tasanteex River Hoopers en match de classement bi nga xam ne tase woon nañu ak moom fële sa Ndakaaru, mu dóor ñu benn match, ñu dóor ko benn match. Équipe bu baax bi nga xam ne moom moo dominé woon pratiquement conférence su Sahara bi. Match bi nag mu nekk benn match de classement, ku gagné si ñaar ñooñu daal di tasanteex ki perte si Monastir Petro. Mu nekk vraiment équipe bu naqaree jouer, équipe boo xam ne dañu baax si poste yëpp. Ñu ngi koy préparer en conséquence, xam ne fi mu nekk nii juróom-ñetti équipe yu mën si Afrique ñoom ñoo fi des. Amatuñu choix, xanaa def lépp lu si war rek pour rendre le public sénégalais.
Sëñ Saliou Kader mi nekk ci technique bi ne nañ ko yemale fii.
Ñu yemale ko fi kon, Mamadou Oumar Ba.
Le tour du web ci RFM.
Ibrahima Diamé.
Jërë ngeen jëf. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Macky Sall, Bah Diakhaté, ay kanam yu nga xamante ne mën nañ ko gis ci xët wu njëkk bu IGFM, site d'information bu Groupe Futurs Médias. IGFM TV amal édition spéciale ci mbirum mandat de dépôt bi ñu def activiste bi ak imam Cheikh Tidiane Ndao, yokk ci tamit beneen thème bu nga xamante ne mu ngi jëm ci mbirum pétition mandat d'arrêt contre président Macky Sall. Ci mbirum mandat de dépôt boobu ba tey, Seneweb di koy qualifié décision yu mujj yu Ousmane Sonko. Site bi tamit ñu mun ci gis vidéo buñ ci waxtaanee. Ñaare ñooñu nag tey la ñuy fanaani seen guddi bu njëkk ci prison, bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb mi fàttali ne moom Bah Diakhaté ak kii di Cheikh Tidiane Ndao, ñoom ñaar ñëpp waa DIC ñoo leen arrêté woon pour diffusion de fausses nouvelles, offense ci nit ku nga xamante ne dañ ko jox prérogative au président de la République. Ñu ci visé nag article 254.
Ak 255 bu code pénal. Date bi ñu leen war a jugé nag, waa Dakar Actu ñooñu ko xamal, ñu ne 27 ci weeru mai bi rek, ki di Bah Diakhaté dana taxaw ñu jugé ko en flagrant délit. Président Bassirou Diomaye Faye ñu koy xaarandi moom 20 juin prochain ci réewum France. Loole la ñu jeuneafrique.fr xamal, mu ñuy yëgal ne président Macron moom moo koy recevoir, muy dalal bu njëkk bi mu koy dalal. Dem ba ci réewum Mali, foofu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy kujje gi ñoo tàmbali di yëglu di xamle ne militaires yi moom seen mbir baa ngi bëgg a yàgg ci nguur gi, moo tax ñu gën a taral woote yi ngir ñu amal ay élection. Asie du Sud-Est, diggante Taïwan ak Chine populaire nag jafe-jafe am na foofule, ndax Chine Pékin moom moo tàmbali di def ay manœuvre fi nga xamante ne moom mooy ci wetu île boobee nga xamante ni dafa am président bu bees. Li bu ko waral, bu ñu sukkandikoo ci RFI.fr, moo di ne président bu bees boobule, discours d'investiture bu mu def daa wone ne moom dafa bëgg a jël indépendance totale. Tour du web jeex na, mbokk yi fii.